Lan nga ci yëg ci liggéey bu rafet bii?
Pompe yi moom baax na fi.
Ah.
Ndox yi moom sonaloon nañ ñu torop torop torop. Fi mu nekk nii kay.
Déet waay.
Sant Waaw, ndax heure bi démb mënuñu woon a toog fii.
Léegi fi mu toll nii yaa ngi ci jàmm ak salaam toog nii. Ah.
Wóor na Yàlla.
Léegi nga wax lan Babacar Ndaw?
Xanaa di ko gërëm, di ko sant rek.
Dëgg la.
Waaw.
Di ko ñaanal Yàlla.
Waaw, mu yàgg.
Allahuma amin waay.
Bilaay.
Ay waay maman, merci beaucoup.
Bilaay.
Merci.
Canal bi ñëw ak jàmm.
Mu ngi ñëw, canal bi ñëw na, kii yëpp ñëw na.
Ah.
Incha Allahu rabbi, léegi ñu tàmbale liggéey bi ci kàttanu Yàlla.
Ok.
Yéen de ñaan leen rek.
Baax na.
Ñaan leen rek.
Ok.
Waa kay. Mën a wax ci liggéey bii nii ndax wax sa mbaaxu morom du wàññi dara sa mbaax.
Waaw.
Waaw, te affaire bi moom rafet na trop.
Waaw, instant ñu ngi siy gis suñu bopp bu baax.
Merci beaucoup.
Waaw, Yàlla na fi yàgg rek.
Allahuma amin.
Waaw, affaire yi jëm kanam incha Allah.
Jaajëf grand frère, merci beaucoup, merci. Gis nga fii lañ dëkk, monsieur le maire. Xam nga ne ñii démb ku leen waxoon ne ndox mi dina fi jóg duñ ko gëm. Barke Serigne Saliou Mbacké. Xoolal tey fi ma taxaw nii yëpp, monsieur le maire Babacar Ndaw, fii kenn mënu fi woon a taxaw démb, kenn mënutoon a taxaw fii démb, kenn mënutoon a taxaw fii démb. Kër yi ñoom ñëpp démb dañoo génnoon, waaye tey dellu si nañu ndax ndox mi jóge na fi. Ak kan? Ak monsieur le maire Babacar Ndaw, maire bu commune Yeumbeul Nord. Ay monsieur le maire, li ngay def sa liggéey bu rëy bii, monsieur le maire, yal na la Yàlla jàmmal. Nee naa la man du samay wax, waxu waa Yeumbeul la. Yal na la Yàlla jàmmal, monsieur le maire, merci beaucoup.
Koy jëlal monsieur.
Waaw, monsieur le maire laa ko jëlee. Yow bëggoo waxal rek laay wala suul.
Non, maire bi
Fi nga taxaw nii démb mënoo fi woon a taxaw, grand.
Waaw, non, mënul nekk.
Léegi tey nii ndox mi dem yëpp, nga wax lan Babacar Ndaw?
Non, moom jàmbaar la wax dëgg Yàlla, waaye nag comme maire bu bees la, bu ñu ko tàggagum.
Waaw.
Waaw, commencé daal actuellement ni mu commencé nii moom. Yàlla na jëm kanam. Ñun maire bu nekk fekk nañu fi nag.
Dëgg la.
Waaye comme ni mu commencé nii moom, wax dëgg Yàlla, maa ngi koy wax kii léegi léegi.
Fi mu teg tànkam daal.
Waaw, ne ko tuyau yi man gis naa ko. Xam nga démb doon nañ ci wax.
Ñëw na.
Gis naa ko. Léegi li problème bi nag mooy mu fexe see taxaw rek.
Tuyau yëpp ñëw na. Incha Allahu rabbi.
Xam nga lii moom nit mënu see dëkk.
Déedéet.
Ndax démb def na geste bu rafet.
Dëgg la.
Ñëw masawu coono def lépp. Te pourtant am na maire yi fi nekkoon def ñu ko de.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, menn moom ak Assane Diatta laa fi gis. Assane Diatta tamit wax dëgg Yàlla doon na fi ñëw.
Dëgg la.
Di si jàpp.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, moom tamit taxawaayam rafet na daal.
Dëgg la, dëgg la.
Dañu ñaan Yàlla rek mu àggale ak jàmm ak
Merci beaucoup grand frère. Yow grand dundal, yow da ngaa baax. Yow tamit Babacar du la fàtte ndax liggéey bi yëpp bu tollee fii yow la.
Suñu moom suñu grand frère.
Yaa ci jàpp, yow it yaa ci jàpp. Yaa ci jàpp, neex na grand.
Incha Allah.
Grand dundal.
Ok.